Mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Barke Borom Tuuba. Salaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, te di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, Yàlla suñu Borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak Cheikh Basiru Mbàkke Anta mi nga xam ne mooy xalifa Borom Daarul Muxti, suñu Borom yàggal leen fi te ba lépp lu ñu naanal seen waajur ak seeni maam ñu mën koo matal ci anam gu gën a rafet. Xanaa tey seen jotaay wala waxtaanu mag ñi ñëwaat indil leen kenn ci mag ñi nga xam ne daanaka mën nañ ne ñi ngi woon ci géew gi, waaye amaana ñu bari xamuñu ko woon, te doon gën di yëngu ci géeju wolofal gi. Te dañ koy dégg itam bu baax, Cheikh Moussa Ka di ko tudd ci ay wolofalam naan: "Ca dexu Kayre laa naanee ak Babacar Sadiq, ngir ñoo xuus ci géejug Bàmba bay xelli ndox mu neex." Tey kon ki ñu fas yéene indi mooy ki ñuy woowee Serigne Mor Kayre, te amaana ñu ko jege woon doon ko woowee Baye Makka. Sëñ Mor Kayre nag mi ngi gane àdduna atum 1874 fi ñuy woowee Kayre àll, nekk ci wetu Xombol. Waajuram bu góor tudd Serigne Ousseynou Kayre, waajuram bu jigéen tudd Soxna Asta Jenn. Ñu cosaanoo ci Tukulëër yi. Daanaka mën nañ ne Kayre googee ñu leen santale sax amaana du woon seen sant ci cosaan, ndax ñenn ñi ñi ngi naan balañ santoon ci cosaan, waaye liñ doon nekkoon di gàddaay saa su nekk ñi leen di woowee xayre xayre yi, ndax nekkoon ak dëkk boo xam ne biñ fay mujjee nekk xayre la tuddoon. Ñu jóge fa ñi leen di woowee xayre xayre yi, dem nañ ba amaana ñu ñëw Sénégal, dëkk bi ñu njëkk a dal di Kayre Làmbaay, ñu santale leen Kayre, waaye daanaka mën nañ ne cantu santub cosaan gi bala nekkee woon. Waaye comme niñ koy waxee moom, ñoom mag ñi nga xam ne ku si mel ne ñoom sëñ Mor Kayre ak amaana ñoom sëñ Moussa Ka, seen waxtaan li tax mettiwul mooy daanaka lépp li ñu soxla si seen taarix ñoom ñooy ko bindal seen bopp. Day donc day nekk lu wér loo xam ne mën nañ ko waxtaanee, ndax amaana mën nañ ne du loo xam ne dañ koo for ci weewu béy wala lu demee noonu, ndax ñoom seeni cosaan ci boppam ñoom ñoo ko bindal seen bopp. Ndax ba si cosaanam sëñ Mor Kayre mi ngi naan: "Koo gis cosaanam di Kajoor ak Mbàkkol, am na si waa Njaxate mbaam mbaate waa Sil, ngir ñooy cosaani doomi soxna yi fi woon, delluy cosaani nit ñi ñëw ñi fi dëkkoon. Man Kayre sama ñetteeli maam ci baay, ndey jaa juddoo Njaxate, wax lii dul ay." Kon mi ngi lay wax fan la cosaanoo ak waajuram bu jigéen fan lañ cosaanoo. Doonoon nit koo xam ne itam mën nañ ne léppam daf ko defoon ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daanaka bi mu nekkee tuut tànk ba muy nekk mag itam ba buñ koy noppee gis, léppam ci yonent bi la ko jeexale woon, ba ci ginnaaw yi ak Cheikhul Xadim. Looloo tax ci wayam mu naan: "Tari taggam ca ndaw ja moom laa soxla woon, bi may magit fent wayam laa féetewoo." Ba ni muy waxee itam nan la gisanteeg sëñ bi, ndax nee na ci ay wolofalam mi ngi bëggoon gisanteeg sëñ bi, mi ngi bëggoon aji Màkka. Noonee la waxee woon, aji Màkka la jublu woon a defi. Ginnaaw gi la ko suñ Borom tegtal leeru sëñ bi, ndax ci wolofalam bi mi ngi naan la: "Alhamdulilahi, ma sant Borom bi ma xamal Bamba bi mës la am moroom. Summa salaamaani, Yàlla na dal yoneen bi gën ak soppeem yi ak saxaabaam yi ak xeetam wi gën." Mu teg ci ne la: "Ba mu jugee ca njëkk Màkka laa namoon ak Madina ak Saam, nekkite booba Mbàkke laa jëmoon." Kon mi ngi lay wax moom amaana doon xamul woon sëñ bi, Mbàkke Màkka la bëggoon dem, waaye itam ginnaaw gi la demee la nekkite Mbàkke la mujjee, ndax mi ngi naan la: "Nekkite leerug Bàmba ji moo ma ñoddi may dox di pempemi ba Yàlla ma ko wan, ma nga ma booleeg moom mu yee ma ci nelaw, wan ma melo yeneen ba dootuma selaw." Noonee la ko waxee. Kon noonee la dajeeg sëñ bi. Amaana mën nañ ne ca njëlbeen loolee du woon yitteem, du woon dajeeg sëñ bi, Màkka la bëggoon dem, waaye suñ Boroom tegtal ko leeru sëñ bi ba mu dem mujjee dajeeg moom fa Mbàkke. Kon mën nañ ne Mbàkke la njëkkee gis sëñ bi, te loolee mi ngi am ci atum 1890. Foofee nag ca Mbàkke la tàmbalee ak tarbiyam, muy Mbàkke Kajoor. Foofee la tàmbalee ak tarbiyam, nekk ak sëñ bi, sëñ bi nekk ci keppaaru sëñ bi di ko liggéeyal, te itam dafa jàng, ndax amaana mën na ne ñoom mag ñi loolee lañ boole woon, dañoo boole woon liggéey ak jàng ak jaamu Yàlla. Ba sëñ bi itam di dem ci géej gi nag, mu dénk ko Maam Thierno, comme daanaka ni nga xamee ne noonee la sëñ bi dénkee njaboot gi yëpp Maam Thierno.
Ndax ku si mel ni ñoom Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñoom sëñ Fallou, daanaka ñooñu ñëpp ak bagage sëñ bi yëpp, mën nañ ne sëñ bi lépp la dénkoon Maam Thierno. Ginnaaw gi nag bi sëñ bi jógee géej gi ne woon Maam Thierno na ko delloowaat lépp li nga xam ne dénkoon na ko ko, noonee la ko delloowaatee kii di sëñ Mor Kairé. Kon ñu xam ne ñoom moom daanaka jàppewuñu woon seen bopp leen, ndigalu sëñ bi rek lañ doon xaar fu ñu munti woon nekk. Moo tax bi nga xam ne sëñ bi dem na gànnaar, foofee nag la lépp tàmbalee, mën nañ ko waxee noonu, foofee la lépp tàmbalee. Fa la sëñ Mor Kairé mi tàmbalee di way ci ndigalu sëñ bi itam, ne mag ñëpp itam ñi daan way, ku si mel ne Cheikh Moussa Ka, ku si mel ne ñoom sëñ Mbay Jaxate, daanaka ñoom ñëpp mën nañ ne ci ndigalu sëñ bi lañ daan wayee. Moom it tamit ci ndigalu sëñ bi la tàmbalee way. Moo tax mën nañ ko tuddee précurseur ci poésie wolof, moom ak ki nga xam ne mooy magam di Cheikh Samba Diarra Mbaye, ndax mën nañ ne ñoom ñaar ñoo njëkk a way sëñ bi ci làkkum olof. Waaye bi nga xam ne nag noonee la sëñ bi nekkee gànnaar ci atum 1905, ñi ñëw di ko siyaare moom ak amaana yeneen magum taalibe, te sëñ bi joxoon leen fa xasida xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duuna suxti inda sarsaara.
Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan doona soxtin hinda sarsara. Hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan doona soxtin.
Ngir wax leen ne suñ boroom jéggal na leen mbooleem seeni bàkkaar, ngir ñëw gi ngeen ñëw nangul naa leen seen siyaara, te suñ boroom itam dindi nangu déggal jéggal na leen mbooleem seeni bàkkaar ba amoo leen lenn loo leen tiitati. Te foofee itam la ko joxee ndigal way, ndax sëñ Mor Kairé ci boppam mooy wax ba tey mu ne way naa sëriñ bi fa gànnaar, way ko fee fa Jolof, ba ñëw fi Njurbel way ko way rakam yeeti. Dama woo jox mbindum ndey jooram mu def sama mbég ginnaaw ba ci biir gànnaar yi. Mbindam woowee ma génne la ci yooye lay jooy, moo ne ma far nañ say bàkkaare. Boobee xamdi wa shukri lay man lay xamdi wa shukri li man kulli bihi saara lay wax, ndax bind googee moo leen tegtal ne far nañ seen bépp bàkkaar. Mu teg ci ne mu delloo ci yoor yoor beleen lal ma woo ma ñëw, mu jox ma këyit boobu digle laa fekk ci ay mbindam. Mbindam mbaa ma wax saa jub te it moo ma soññuloo ku yëg lii bu may goddeeti mooy feeñalu dëngam. Maanaam mi ngi wax ne sëñ bi moo ko woowul waat ngir joxaat ko ndigal muy bind. Moo tax mu ne la moom dellooti ci yoor yoor beneen lal ma woo ma ñëw, mu jox ma këyit boobu digle laa fekk ci ay mbindam. Mbindam mbaa ma wax saa jub te it moo ma soññuloo ku yëg lii bu may goddeeti, maanaam mooy suufeel wala mépriser suñ ko mënee waxee noonu, mooy feeñalu dëngam. Kon mën nañ ne lépp foofee la tàmbalee, foofee fa gànnaar, mu ànd ak magam Cheikh Samba Diarra Mbaye mi nga xam ne moom it mooy précurseur de la poésie wolof. Noonee nag la tàmbalee di bind ci wolof, di bind itam ci arab, ci niñ koy woowee arab ajami, xam ne maanaam te di bind ci yeneen làkk itam yi nga xam ne du woon arab, te lépp ci ajami la ko daan bindee, maanaam yi nga xam ne dañ koy bindee caractère arabe, waaye daanaka solo si baat yi du ñu nekk ay làkku arab. Moo tax mu naan ko sëñ bi seex yaanu xamal ba nu mel ni arab, ak a way ci arab ba di way ci ajam. Noonee la ko waxee, maanaam kon ñoom lépp la ñuy jël, donte jàngoon nañ, am nañ xam-xam, mënoon nañ wax, waaye lépp dañoo jëloon delloowaat ko sëñ bi. Ndax ku si mel ne Cheikh Samba Diarra Mbaye mi ngi wax ne bu leen ma yéem, yéem leen ko moom, du may ki di wax mooy ki di wax, waxal ne laa buñ tëj wax suñ ma tijjee may làmmiñam. Ñoom comme ñëpp nee nañ ne ñoom daanaka dañuy bind, waaye li ñuy jóge bind amaana jógewul ci ñoom, ci sëñ bi lay jógee. Kon loolee ñi xam ne ñoom dañoo reconnaissant woon envers sëñ bi, di ko delloo njukkal saa suñ fu ñu mënti nekk itam. Ginnaaw gi nag bi nga xam ne tàmbalee na way foofee fa gànnaar, jot ndigal gi atum 1905, mu wëy di fa toog 2 at ba 1907. Foofee la ànd ak sëñ bi dem ci Ceyeen Jolof. Fan foofee nag la jotee ngërëm, àndoon ak Serigne Moussa Halima Gueye ak Serigne Omar Gueye Anta Ngouna ak Serigne Makhtar Penda Dieng. Sëñ bi nag boole si ku nekk mu jox la ab barkeelu. Bi ñu génnee mag ñi, ku nekk ne nañ xool suñ barkeelu yi lan lañu sëñ bi jox. Bi nga xam ne sëñ Mor Kairé génnee na barkeeloo, mu nekk ak bopp bu takk ak ripp ak ay tomb tomb daa.
Sëñ Umar Gueye Anta Ngoone ne mag ñi: "Baa gis ngeen li ma gis?" Ñu ne ko: "Loo gis?" Mu ne leen: "De man de mubbu Cheikh Moussa Cheikh sëñ Cheikh Mor Kayre gii daf may tegtal ne moom mii dafa nar a seex, te itam daf may tegtal ne moom ku nar a bëri taalibe la." Te noonee amaana la ko sëñ Umar Gueye Anta Ngoone tegtalee woon, noonee la amaat amee ci ginnaaw gi, ndax mën nañ ne moom rek moo mujjën seex si jotaay gi nga xam ne mooy sëñ Moussa Alima Gueye, sëñ Umar Gueye Anta Ngoone ak sëñ Maxtaar Penda Dieng. Te itam noonee la bëri woon taalibe. Ginnaaw gi nag bi nga xam ne sëñ bi yeewi na ko ba jox leen ngërëm foofee ca Yeen Jolof, mu dellu ci Khombole di fa liggéey, boole di fa liggéey, daanaka mën nañ ne tailleur la woon. Ba bis Cheikh Ibra Fall woolu ko, ne ko nekkoon Thiès, woolu ko ne ko: "Man de seetlu naa ci yow ñetti kaaf yoo xam ne faaw Cheikhul Khadim tëjal la ko, lu dul loolu àdduna dina la yóbbaale." Mu ne ko: "Yooyu ñooy: keef bu njëkk bi mooy ak a mën a ñëw, gi si topp mooy ak a rafet, geneen gi mooy ak a neex baat." Mu ne ko: "Yett yi de soo demool ci sëñ bi mu tëjal la ko, amaana àdduna dina la yóbbu." Ginnaaw gi nag la sëñ bi demaat, sëñ Mor Kayre demaat ci Cheikhul Khadim ngir foogoon ne sëñ bi waroon na kaa gën a defaraat, desoon na. Waaye sëñ bi xamal ko ne yow sa lépp mat na, daanaka sa lépp mat na. Moo tax ba tey, moo tax sax àndandoo dañ ko jafee am, ndax ki nga war a àndal sax dañ kaa war a saytu te tànn ko itam, tànneef lay doon. Moo tax amaana ay boroom xarbaax yu bari yim daan nekkal, yim daan àndal, muy ay ñu doon ay taalibeem te doon def ay kéemaan yoo xam ne amaana du woon ñëpp ko daan xam. Te loolu itam li ko sëñ bi waxoon la rek, mooy sa àndandoo yi ci boppam dañ leen di tànn, ay tànneef li ñuy doon. Ginnaaw gi nag la ñëwaat sanc Kayre ci wetu beneen dëkk bu tudd Kayre ci wetu Taïf, ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha. Xam ne daanaka mën nañ ni ginnaaw gi dinañ ñëw ci moom, ndax mën nañ ni moom tamit bu mu jógee ci sëñ bi léppam ci Cheikh Mouhamadul Moustapha la ko jëmale woon. Ba daan na bind ay way ngir Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ci soññ jullit ñi, di ci soññ murit gi, di ci soññ ñeneen ngir gën a dimbali Cheikh Mouhamadul Moustapha ci yanam googee mu yoroon gi nga xam ne sëñ bi jóge na fi te moom mu desoon fi nekk ak mag ñi. Bi ko sëñ bi seexalee nag, foofee nag la ko sëñ bi seexalee, ginnaaw gi la ko sëñ bi seexal, mu doon ku bari taalibe, noonee ni ko sëñ Umar Gueye Anta Ngoone waxee woon. Moo tax mu naan la: "Jegan laa jaayee mbaamum deex, ca réewu séeréer ya laa xamee seex, ba salli ngëneel ya dootu fa jeex, bu dul woon ak seex ma sàmbaani." Kon mi ngi naan la jegan foofee lañ ko seexalee. Ci meloom nag, suñ koy décrire, mën nañ ne ñu ko xamoon nee nañ ne koo da doon sëñ Mor Kayre da doon kenn koo xam ne dafa amoon taxawaay, doonoon nit ku jekk, rafet, xees, am sikkim bu rafet itam. Ba nee nañ foo ko fekkaan mi ngi daan sol ab tengaade, ba tax ñi ko daan woowee Baay Màkka, ndax tengaade gi nga xam ne daan na ko sol. Ba itam neexoon na àndal, la pare nit ñi ñeme woon ko, ndax daanaka fu ñu ko daan fekk daan reetaan, di xool nu muy béggalee nit ñi. Moo tax amaana mi ngi woowee boppam Bachir, ndax amaana mi ngi dañ ci ñëw itam ci kanam, ndax fi muy waxee sëñ Mbay Jaxate: "Maay Bachir yaay Nasir, bégle naa jëriñul yow na kuppeel, ndax koo wax mu jàjj wedam." Ba ci ay melo sëñ Mor Kayre, mën nañ ne itam da doon koo xam ne dafa laabire woon, dafa bëri woon yërmande ci nit ñi, daa bëri woon yërmande ci nit ñi, ndax benn xissa bañ ci indi doy na ci. Muy am bis nit mës naa jóge dëkk bu tudd Sadio ngir seet si ko, woddoo ab xottu saaku, ndax daanaka jamono jooju daa xawoon diis loolu ci ñoom, ba daanaka mën nañ ne crise la woon, crise économique, ba kenn amul woon yére sax boo sol. Ba dañ doon wax maam ci kër gi benn yére moo daan am, nit ñi dañ ko daan awalante suñ daan génn. Nee nañ mag googu bi ñu ko seetsee jóge Sadio woddoo saaku, xottu saaku, dafa ñëw ne ko: "Man de maa ngi nii, awma sax lu ma sol." Waaye sëñ Mor Kayre ci dal gi ak ci yërmande gi woo soxnaam bu mag mu tudd Xari Gumba, mu ne ko: "Xari Gumba, fekk ma ci yéen ba." Bi nga xam ne soxna si fekk na ko ci yéen ba, mu ne ko: "Alma sa sër, beneen sër." Mu soxna si jox ko beneen sër, mu dindi yére yi mu soloon, jël sër gi nga xam ne soxna si jox na ko ko, mu sàngoo ko, ne ko: "Jëlal yére yi dem jox ko kookee ngir bañ ko gàntal." Kon gis nga, doonte fekkoon na ko ci jamono ju metti itam, mu jël yére yooyee jox ko kooku, woddoo sëram. Kon ñi xam loolu foofee moom mën nañ ne foofee la yërmande ak yam ak bañ a.
Bañ a gàntal nit daanaka, ndax loolee day lu yéeme lool. Xista googu amaana day lu yéeme yoo lool sax, ndax amaana ñu bari su doon ñoom, donte amuñu ko itam, dañ naan la amuñu ko, nga xam ne amuñu ko, nga dem te daanaka loolee dara nekku ci. Waaye moom bañ a gàntal gee taxoon mun ne ko jox ko yére yi mu soloon, jël sër gi nga xam ne moom la soxnaam yoroon, mu woddoo ko. Kon loolee itam mën nañ ko jàng ci moom. Bi ñu noppee nag gis sëñ bi, xam ne sëñ bi làkku na ginnaaw 1927, xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha moo fi toogoon, nekkoon ci xilaafa gi. Daanaka ginnaaw gi itam murit gi ñu bari commencé woon bàyyeeku, ndax comme te sëñ bi jóge woon na fi, ñu bari commencé woon bàyyeeku. Ginnaaw gi nag la commencé bind ay way ngir jàjjee ko mag ñi nga xam ne nekkoon nañ ci, ba ci ku ñuy woowee, ku ñuy wax sëñ Bay Jaxate, xam ne daanaka bi nga xam ne Cheikh sëñ bi jóge na fi, daa toogoon ak diir goo xam ne bindul woon, ndax jàppoon na ne sëñ bi moo taxoon rek mu doon bind. Donte sëñ bi jóge na fi nag léegi, waratul bind, waratul woy di ko jëmale ci kenn. Léegi nag sëñ Mor Kayre ci mag ko, ci nekk ab magam, nekk tamit ci bëgg koo laabire, mu bindal ko ay woy ngir jàjj ko, ngir waxaat ko ne maanaam dangaa war di bind, yow waroo di noppi. Moo tax mu naan ko Ababacar Jaxate, Ababacar Jaxatoo, Ababacar Jaxate. Maanaam daf ko njëkkale ko Ababacar Jaxate, xam ne moom sëñ Bay Jaxate noonu la tudd. Mu ne ko Ababacar Jaxatoo, maanaam jax gi nga doon def defatoo ko. Mu tegal ko si ni ko Ababacar Jaxatil, maanaam faaw nga jaxaat jaxaat gi, jax gi nga doon def faaw nga defaat ko. Mu ne ko ndax ngaalu ngeneel gi nga war, boo joowul jaxatoo, booy téere doo ami ndam. Noonu la ko waxee, maanaam xam na ne kon sëñ Bay Jaxate moom ci ngëneel la nekkoon ak ci ndigal. Mu ne ko waaye yaa ngi ci de, waaye soo joowul jaxatoo, sooy téere doo ami ndam. Mu ne ko seen gaal gii may joowlu nag mooy seen te jugatul, laabire leen say wax ay may itte ku bëgg a dem. Maanaam xam na ne moom sëñ Bay Jaxate moom koy déglu moom faaw nga am itte, ndax dina la jàjju fu mu mënti dem. Moo tax mu tegal ko ci ne ko may basiir ngay nasiir, bégle naa jëriñu, yow na xuppeel, ndax ku làmboo itte jàjju wedam. Noonu la ko sëñ ku su mel ne Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne moom lañ war a jox, moom lañ ameel njukkal goo xam ne amul àpp ci wolofal yi nga xam ne amaan nañ ci accès, muy wolofalu sëñ Bay Jaxate yi. Ndax Cheikh Abdoul Ahad moo ne koo xam ne dem nga di nga nit di nga dem ba toll fenn foo xam ne doo gisati ku la ñemee wax dëgg, waaye su boobaa da ngay jël dëgg teg fi sa wet, te sëñ Bay Jaxate ku ko déglu mu wax la dëgg. Loolee la sëñ Mor Kayre doon firndeel ci sëñ Bay Jaxate, ndax nee na ko sa wax ji koo ko wax te mu làmboo itte dina jaaj wedam. Mu doon nit koo xam ne tamit noonee la laabire ko ci laabir ci yar ak teggin, ba noonee la sëñ Bay Jaxate jugaatee jébalu Cheikh Mouhamadul Moustapha, tàmbali du ko way naan ko yow Moustapha maa ngi nii, lew naa la, jënd nga ma, yaa fab lu ëpp sama njëg jox ma, sang nga ma, diirug li may dund man sax naa ci say yoxo fa far sax ci yow, sax ci say wax faaw jàpp nga ma, kay rëcc kooku du man, kay rëccu kooku du man, kay deeti génn nit ci yow mii du man ti nga ma. Kon noonee la xam ne noonee la sëñ Mbay Jaxate delluwee ci sëñ Moustapha, te loolee lépp mi ngi ko jaaralee ci sëñ Mor Kayre. Noonee itam la amee woon relation ak ku ñuy woowee Cheikh Samba Diarra Mbaye ñi nga xam ne moom moo doon précurseur bi, moom moo leen jiitu woon. Mën nañ ne moom moo ko tette ci yoonu bindum wolof ji sax, ndax da koy wax Cheikh Samba Diarra Mbaye da koy woy naan ko may kañ taala, taala mooy sëñ Mor Kayre, mu ne ko may kañ taala te di ko yëgal baax bi ci way ku baax, yow taala yàlla na nga gudd fan, siggil nga ma man mi njëkk a way seex ba tey waykat yi yëpp a ñu way, ñëpp a ngi ñu roy. Maanaam da koy wax siggil nga ma, ndax amaana sëñ Mor Kayre fu mu munti woon toll danaan ndamoo Cheikh Samba Diarra Mbaye. Moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye nan ko siggil nga ma man ba ñun ñi njëkk a way sëñ bi ba ñëpp a ngi ñu roy tey. Moo tax sëñ Mor Kayre nan ko ñun ñaar la Bamba waxoon seen way day xikam du wolof, maag Samba Diarra la wax lii, loolu sax dafa doy. Te ñoom ñaar ñi ànd dafa yàgg, donc mën nañ ne dañ doon ay wëllëre, nekkoon ay xarit, di wayante, di waxante seen biir, di laabirante. Amaana te loolee la ay murit war a mel ci ànd ci sëñ bi, jeex tàq ci sëñ bi, seex seey ci sëñ bi itam, ngir ci di ci laabirante, di ci waxante dëgg, te di ci dimbali itam, dimbalante itam. Ba tey mën nañ ne tamit ci sëñ Moussa Ka bi nga xam ne amaana moo leen féete woon ndaw, moom it daan na ko way. Foofee sax la gënoon yéeme, ndax mën nañ ne sëñ Mor Kayre moo leen magoon, waaye amul, dafa ñàkkoon kii ñaan, ndax daan na way sëñ Moussa Ka di ko won ne yow yaa fi dàq way.
Ndax mi ngi naan ko Moussa fi sut ci Isaa, ku ko rawoon lu jiitu li dabtel Moussa. Man sipp naa yaa saf safal tinoosa say waye siw xëye ki réewi Moussa. Mu ne ko man taala nag duma iñaane ku riisa, maanaam ku riche. Man taala muy man sëñ Mor Kairé duma iñaane ku riisa, daa koy sibooru ngir mu may ma wiisa. Mu ne ko yaxantu naa ci tagg Bamba ay saa, taggam bi def mu may nduroog rausa, taggam bi feesal na samay ku unsa ba maa ngi di màndal samay juloo sax, maanaam tagg sëñ bi feesal na samay bagage ba maa ngi nii di màndal di leeral sama jotaay, sama juloo sax. Mu ne ko tonoom wayam bi moo fi saxal ab soosa, mooy ab soos. Mu ne ko saxal kafeeg mburu fegal may tiisaa. Noonee la waye sëñ Moussa Ka. Ba itam noonee sëñ Moussa Ka jugoon di way sëñ Modou Moustapha, ndax mooy ci faaxilun mafaaxilatun romb naa fa làmb ji bis dégg ñuy tëbal ak way seen mbër yu ndaw ña nga naan mbóot mu ndaw ëllëg la nga waay, ma dellu bàkki suñu mbër Moustapha yaa jara way. Sëñ Mor Kairé xam ne ni mu tolloon ci Cheikh Mouhamadul Moustapha taxoon na ba ku tuddoon Cheikh Mouhamadul Moustapha moom ci boppam moo lay fental way. Mu tontu nag Cheikh Moussa Ka ci baxru gi nga xam ne daanaka mën nañ ne da doon baxru goo xam ne amaana kenn daaw ci way, ndax baxru gi nga xam ne Cheikh Moussa Ka daf ko jëlee woon ci ab làmb. Moo tax sëñ Mor Kairé naan ko ñàmme góor nga jaajëfe waay, Kairé kañ la foofu di la way, yow ku way mbërëm mi fi mën, yow siraat ja yàlla na nga way. Kon noonee la ko fen tontoo ci baxru gi nga xam ne sëñ Moussa Ka wayoon na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax bëggoon Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndax lépp mën nañ ne Cheikh Mouhamadul Moustapha la woon, ndax sëñ bi daf ko tegtaloon bi mu fi nekkee, ba nga xam ne mën nañ ne si saayir bi Cheikh Mouhamadul Moustapha nekkee tout tànk daan na ko yor di ànd ak moom di ko téye ci loxoom. Waaye bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha doon na mag ba dem ba nekk xalifa, lépp mag ñi ñëkkoon a jébbalu Cheikh Mouhamadul Moustapha sëñ Mor Kairé ci la woon. Waaye mënoo woon tudd genn mag ci këram te tuddoo Cheikh Mor Kairé. Ba ci Tayif googee ci mag ñi ko sancoon sëñ Mor Kairé ci la bokkoon. Ba loolee taxoon mu sancoon ginnaaw wetu Tayif dëkk ba tudd Kairé. Kon mën nañ ne Cheikh sëñ Mor Kairé noonee la meloon ci mag ñi, jege woon leen lool sax ba doonoon di waxtaan ak ñoom ci di leen laabire itam, ku ci mel ne ni ñu ko waxee ci sëñ May Jaxate, di wax ko sëñ Moussa Ka, wax ko ci Cheikh Samba Diarra Mbaye, te itam wane ko ci sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha. Ba daanaka itam bindal na ko ay way lu si mel ne ci jumaa ji nga xam ne doon na ko jàppale ngir nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Xam naa dañuy jëm ci dénkaane yi ci nga xam ne pàcc gi mujj gi ci waxtaan wu sëñ Mor Kairé gi moo jëm ci mbindum sëñ Mor Kairé, yenn dénkaane yi nga xam ne sëñ Mor Kairé joxoon nañu ko. Genn gi mooy ñu xam ne Cheikh sëñ Mor Kairé wolofalam li tax mu riisoon mooy dafa boole woon thème yëpp di leen waxtaanee. Genn gi moo doon muy thème tawhid, sëñ Mor Kairé da ci daan wax, di wax ci thème tasawuf, di la jàngal lan mooy tasawuf, di la jàngal lan mooy tawhid, di la jàngal ba di la jàngal sax lan mooy xam-xamu biddéew, ak di la jàngal ay lu si mel ne jamono li ñuy woowee ay temps, hiver, été. Ndax am na fu mu naan la rabbi ak sayfu teg ca nag xariif teg ci chita un kon lim ba mat waxeef. Rabbi moo di lolli, sayfu mbooya la, xariifun mooy nawet, chita un sedd la. Maanaam da lay wan ne quatre temps yi ñoo am Sénégal, muy lolli, mbooya, nawet ak sedd. Ginnaaw gi nag mu wax la ku nekk ban diir lay tàmbali ak kañ lay jeex. Noonee la ko jàngale itam ci weer yi, jàngalal yan ñooy weer yi nga xam ne am nañ, yan weer ñooy def ñaata fan ci tubaab gi. Daanaka muy xam-xam goo xam ne dafa riche woon lool lool lool, te lépp mu taxañal ñu ko ci ay bind goo xam ne maanaam yomb naa jàng te c'est très accessible ci ñëpp nag. Ba ci tawhid ak tasawuf mu la koy jàngal ci benn dénkaane gu ñuy indi mu tuddee ko saadix, ndax mi ngi naan la saadix dafay nangoo xalam, dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafetal yéeney xolam, bu dee sikar xolam xalam. Mu ne la ceeñeeri xol ba day rafet, lu ñaaw ci moom mu ni bifeet sànni ba am xolam bu seet tànnee fi góore day xalam. Xam naa ne foofu suñ fa taxawee mooy wane ne sëñ Mor Kairé bindam neex la def, dafa am ab neexit gu nekk ci bindam, te loolee day benn style yu muy utiliser. Tubaab yi di ko woowee homonymie, paronymie, muy ay baat yoo xam ne daanaka dañoo nduroo ci déggin, waaye bokkuñu nu ñu leen di bindee, waaye te bokkuñu itam lu ñuy signifier. Te loolee amaana sëñ bi da koy indi bu baax ci lu ci mel ni Muxaddamatul Xidma. Soo ko dégloo yenn saa yi di nga dégg ay baat yoo xam ne déggin gi ñooy nduroo, waaye bokkuñu lu ñuy signifier.
Léegi nag mu lay jàngal nan la xalam ci senn saa, maanaam xalam soo ko dégg mooy toog di xalaat. Mu ne la xalam ci senn saa ak gën sag jaamu at moo sellaloon, ji wax la yoneen xamle woon, ku wóolu lii baril xalam. Mu tegal ci la ne la murit bu xam te xamluwul bul wax ne lenn ko xamal, lu dul xalam ci ay dogal yu ubbi ko bëti xolam. Mu ne la baatin xalam lañ koy xamee, Yàlla xalam lañ koy gëmee, ku xalamul bu gëlëmee moo silmaxal bëti xolam. Kon wax na la lan mooy xalam, te sëñ bi di la ko jàngal ci Masaalikul Jinaan, mooy fiq, xam ne daanaka day li nga xam ne day dëggal, day dëgëral sa tawhid, dëgëral sa gëm Yàlla, te ndax di la ubbil yenn bunt yi nga xam ne amaana bët du ko gis, xol rek moo ko mën a daj. Ba tey mu lay jàng itam xam ne sikkar, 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 sikkar dafa am solo ci nit. Di la jàngal lan mooy sikkar, mu naan la saadix dafay nangoo sikkar buy sàkku may yu ne xasar, bu ñuy nelaw ak a bënër moom muy xalam ak a sikkar. Bu dee liggéey na dib di ndigal, bu dee nelaw na dib ndigal, ndigalu koy dolli dëggal gu tax mu sax ci ay sikkar. Mu tegal la ci ne bu dee sikkar seytaane daw, mu ne nit moom fooy sikkaree moom seytaane du fa ñëw. Mu ne la bànneex ba dee ba dootu bew, du sopp àddinaa ki xew, bakkan ba raw ngiri sikkar. Kon ñi xam ne mi ngi lay jàngal nan ngay mën a defar sa ruu ci sikkar, ak lan mooy solo sikkar, lan mooy solo laa ilaaha illallah. Ba lay wax naan la mu ne ñu di la ñaanal naan Yàlla nañu Yàlla saxal ci sikkar, mën loo ñu mbooleem li ñu war, doolu ñu gëm, doolu ñu leer yuy tax ñu sax ci ay sikkar. Te laa ilaaha illallah mooy cër mi gën a rëy ci turu buur bi gën a rëy, mooy tur bi tax ñu duñu rey. Laa ilaaha gën a gën ci luy sikkar. Kon mi ngi lay jàngal lan mooy sikkar, jàngal la nan ngay defaree sa xol, defar sa ruu. Ba tey itam mi ngi lay jàngal ci loo xam ne dañ ko doon ci sëñ bi, muy enseignement figuré, maanaam suñ ko mënee waxee noonu mooy jàngale ci ay image. Ndax sëñ bi noonu la leen ko doon jàngale, ni ko sëñ Mbay Jaxate di ko waxee naan koo jàngal mu mën a jàngal képp ku dëkkul siyaare Bamba, yaa mën a jàngal nit ba mu mokkal te doo ko bindal ci Yàlla Bamba. Amaana mag ñi tamit loolee dañ ko doon sëñ bi, ndax mi ngi lay jàngal tawhid ci benn forme figurée, te loo xam ne amaana doo ko soxlaa gis ci ay téere, ndax ci fas la koy tënkee. Mu naan la su tawhid defoon aw naaru góor, gëm di wuddam ba, ragal Yàlla dim ñàddam, nangoo muñ di géttam ba. Kon noonee mi ngi lay wax lan mooy fondement wu tawhid ak suñ ko doon méngale ak naaru góor, nan ku nekk lan lay représenté ci naaru góor woowee. Moo tax mu naan la su tawhid defoon aw naaru góor, gëm di wuddam ba, ragal Yàlla dim ñàddam, nangoo muñ di géttam ba, ndigal moo di ay buumam ya koy yeewu ba dootul deñ, nangoo weddi aw jéggi ngëm bu saay-saay yorul doom ba. Kon amaana noonee ci ay wolof amaana yoo xam ne mën nañ ne xaw nañoo rungee ci ki nga xam ne xamul ci bu baax ci lu mel ne ci naaru góor lan mooy jëm ci moom. Waaye amaana soo ko xamee di nga xam lu nekk fondement wu tawhid, lan fondement wu tawhid, nan nga koy mënee natt ci naaru góor. Te loolee mooy enseignement figuré gi nga xam ne ñoom donnoon nañ ko ci Cheikh Khadim. Ba tey di la jàngal itam ci ni ñu ko waxee woon ci xam-xamu biddéew, ndax mi ngi naan la jant bi ak fenkam ci digg Kaaba ga day yaari yoon ci mépp at, yow seere ko. Dana ci fenk 10 fan ci maaris, mooy mars, 10 mars. Mu ne la fenk ci ay septembre tiim faris, mooy le 11 septembre. Mu ne la jant gi dina fenk 2 fan ci weer ci at mi, muy 10 mars ak 11 septembre, tiim Kaaba gi. Mu ne nag kuy natt jàkk jublu mboorum jant ba ci ñaari bis yi, dana jublu penku ba. Kon mi ngi lay wax nan la ñuy nattee jàkka ci su dee natt nañ ko ci ñaari gis bis yooyee, jublu ci mboorum jant ba, duñ ko mën a ute. Kon mën nañ ne noonee la sëñ bi doon jàngalee, di la jàngal ci bu baax a baax ci lan mooy tawhid, jàngal la lan mooy tasawuf, lan mooy ak xam-xamu biddéew, ba ci jàngale tamit ci ay taarix ni ko sëñ Musaa Ka di defee way ci xare Badar. Ndax mi ngi naan Ahmadu Kayre way na fi xare Badar, di ñaan dimbal bi waa way uxeedu dafay lu war. Way nañu nag Badar ba noo ngi deeti way xare Uhud gannaaw Badar. Yàlla nañ ñu fay wallaahi sopp xayri xalxillaahi moo tax ma way xareem ya tey wayaale jàmbaar yi rëy. Maanaam loolee mi ngi feddali li ñu njëkkoon wax ci tàmbali ga, maanaam léppam daf ko yemale ci yonent bi, tàmbali ci moom, yem ci moom, ba léppam dundam gi yëpp ci moom la ko jeexalee. Moo tax amaana mu jàngal ñu ay taarixam itam, Wayal ñu xare Badar ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne amaana mën nañ ne mënuñu lim lépp, ndax jàngale gi nekk ci bind mi, ndax ni mu riche woon itam te bëri lool lool, géeju woon lool itam. Xam naa ne suñu wàccee foofu ci dénkaane yi, dañuy ñëw ne Cheikh Sëñ Mor Kairé, kon niñ ko xamee noonu, ñu ngi génn àdduna atum 1951, nekkoon ci weeru mars, ci weeru koor itam, ci ñu ko jëlee noonu ci weerum olof, nekkoon 12 Ramadan. Foofee ca Kayre nag bi mu sañcoon ci wetu Taïf ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñi xam ne ñi ngi ko dencaale itam benn mbubb barkeelu goo xam ne sëñ bu mag bi moo ko joxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha jox ko doomam Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ñu dencaale ko ko. Kon amaana loolee day firndeel gi nga xam ne gëdd gi nga xam ne sëñ Mor Kairé amoon na ko ci kërub Cheikh Mouhamadul Moustapha, am ko itam ci yoonu murit. Kon amaana dañuy wàccee foofu suñu kàddu te di leen joxaat daje ci geneen jotaayu mag, di ñaanal sëñ Mor Kairé mi ñu doon waxtaanee, suñu borom yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem, te ñu xam ne lépp lu ci jub rek amaana mbaaxum suñu borom la ak Cheikh Mor Kairé mi nga xam ne daanaka léppam moo ñu ko yombal, ndax bindal ñu boppam léppam, te lépp lu dëng itam ñu xam ne amaana ci nit gu matadi rek la, te amaana wax daa yombul, te ñu ngi leen koy jéggalu itam bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah.